ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi alamin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida.
Raxib TV.
Bismillah, ñu fas yéene dimbali ko Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja. Jéem a tontu ci laaj fi mbokk yi rotal tey, laaj yépp jëm ci wàllu koor. Su ko defee loolu tawféex la, nu teel a xam masala yu bari bala ñoo dugg ci koor gi. Moo gën dugg ci koor gi ba mbir dal la nga koy doog a laaj. Xam gi mu jiitu day mel ne mooy gën a tawféexe te moo gën. Nuy tontu laaj ci mazhabu imaamu Malik rahimahullahu taala radiya anhu, waaye di bàyyi xelit mboolem waxi yeneen boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñëpp ay ijtihaadaat ak ay cëslaay yu wér ci la ñuy sose seenum ngir. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, radiyallahu anhum jamian. Bu dee laaj mu njëkk bi, mbokk mi laaj ne kuy foox ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor ba mas yu génn. Waa kookee day def na lu xaraam. Weeru koor dañuy tere góor di ci fox ak soxnaam ndax lu mel nii, ndax lu mel nii.
Raxib TV.
Donte am na ay tàqale yu ci nekk, dañuy wax ne bu fekkee nit ki xam na ci boppam ak dëgër goo xam ne lu ndaw lu mu def ak soxnaam it loola du ko wàññi dara, te it xam ne loolu du tax mu génne ci dara, ngir loolu xam na boppam. Su boobaa day sib nañu ko, maanaam muy foo ak soxnaam dañ koo sib, maanaam dal lu mën a ñàkk la de, bu mënee ñàkk de moo gën, waaye aggut nag ci mu am bàkkaar. Bu fekkee nag moom xamu ca dara, wala boog moom xam na ne xëy na bu foyee soxnaam wala mu tëdd ci kawam wala ñu laalante yenn laalante yi, loola mën naa jur dara génn ci moom, muy mas yu muy lu mën a doon, kon araam na, kooka la muy def xaraam na. Wax dëgg Yàlla, weeru koor lañ ci doon sàkku moom xalaatuñu woon sax nag nit naan ndax mën naa foog sama soxna, mënuma ko. Liñ doon sàkku mooy nit ki lu néew néew wenn weer, kuñ bàyyi atum lëmm nga yar sa soxna. Dëgg Yàlla, wenn weer tey bëccëg ga sax lañ la tere, terewuñ la guddi ga. Wax dëgg Yàlla, di ca ëppal ak di ca kii ba sa koor di ca yàqoo, loola li muy tekki rek mooy ñi nga xam ne weeru koor daanaka benn tuyaaba duñ ko ci am, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ñoo xam ne weeru koor ak aw lëjël lañ ko jàppee, dañoo defe ne da leen a sonal, dafa metti, dafa kii. Moo tax ngay gis sax ñenn ñi di ko théâtre naan weeru koor ñëw na, di reeloo nit ñi ngir jublu ci naan dafa metti, di sàcc di lekk. Ñooña na leen wóor ne yéefar ya defoon lu mel noonu ak naafiq ya defoon lu mel di foowee diine, Yàlla dana leen donte nee ngeen ay jullit ngeen, na leen wóor ne génn ngeen ci diine yi bu yàgg. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax lu Yàlla rëyal, wa man yuazim sha'air Allahi ak xurumatullah, lu Yàlla rëyal nga màggal ko, loolu daa bokk ci jaamu Yàlla, waaye di ko jéem a sewal nag daa bokk ci kufru. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Raxib TV.
Kon liñ doon xalaatuñoon ci góor sax mu naan ndax mën naa warutoon a xalaat lool. Li mu waroon a xalaat mooy weeru occasion bi nu may def ba Yàlla jéggal ma ci samay bàkkaar, weeru occasion bi nu may góor-góoru ba la ma rawoon ma dab ko ci, ndax weer dong la, ayyaamam maadudaat, ay fan yu néew yu ñuy wàññi ci baaraam. Moo tax buy doog a tàmbali, bu yàggee ñu ne am nañ semaine, bu yàggee ñu ne 20 fan, bu yàggee nga dégg ñu naan ginnaaw suba la ko rek nangam. Kon loolu ku ci saalit góorgóorlu woo ci di ko fowe, léegi mu jàll te xamoo ndax dina la fa fekkaatam déet. Yàlla may ñu góorgóorlu ci. Waxalaa kulli xaal, ku ci Yàlla dogal nag muy foo ba génn ci mas yu koor ga moom yàqu na, du tee nag day continuer, du sañ a lekk ak naan, day continuer koor ga, day continuer koor ga. Du mën a wax ne comme koor ga yàqu na dama koy fay, kon léegi sañ naa lekk. Bu ko defee dañ koy kafaaraloo, kon dañ koy fayloo 2 weer, du ko sañ, ndax loolu day xotti xormay koor gi. Day continuer koor ga, bu weer wi jeexee nag bis boobee mu fay ko ba noppi tuub bàkkaaram bu rëy boobee mu def, tuub bàkkaar bu rëy boobee mu def. Mas yu nag moom kenn du ci kafaara, mas yu moom deesu ci kafaara, loolu takk-takk la.
Bu fekkoon nag daa foog soxnaam ba génne ma niyu, te xëy na foga moom moo ko tey, xam ne ne mën na koo yóbbu ci mu gën génne ma niyu mu def ko, kooka bis boobee dañ ko koy kafaaraloo woor 2 weer wala goreel ab jaam, jamonoy jaam daa am, wala boog 60 jullit yu seen loxo jotu seen ginnaaw, ku ci nekk mu jox la dépense bis. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ku njaaloo ci bëccëgu weeru koor, maazan lillah, yàlla na ci Yàlla musal, te fekk sengewu na. Waaw, loolu moom ajuwul sengewu na gi, loolu moom jotuwul ak dara koor gi. Maanaam moom mu njaalo woon ci lu dul weeru koor te sengewu, atte ba ci wàllu njaalo moom benn la, mooy kooku atte ba rey la. Bu fekkee dëkk ba dañuy atte wal islam, buñ ko defut day tuub. Bu ko defee ci weeru koor nag, daa fekk fu ñu war a sujjoote mu tóor fa ndox, maanaam ñàkk teggin googu la def. Nga ne njaalo moom naka jekk dafa xaraamoon, daa bonoon, daa Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waxantuma ak njaale sengewu, nga ne rey la ca sariya jàngale buñ ko attee ba noppi. Wax moom nag loola li muy bon bon mu tànn fu Yàlla màggal, moo tax ma ne daa fekk fu ñu war a sujjóot, fu Yàlla màggal, weer wu ñu wàccee alquran, weeru jiiroo, weeru wu ñu war a baaxee defaroo, moom mu yàqoo fa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kooku moom mandargam texee di la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal te Yàlla jéggal ku Yàlla nattoo loola. Waaye wax ak li muy rëy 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 nag, loola jotewul ak dara, maanaam njaaloo ba mu ko defee rek kooram day yàqu rek, mu war a kafaara, moo xam sengewu na wala sengewut, ñoo ci yemoo. Kon jëmmi njaalo gi te sengewu moo bu dutoon weeru koor, atte bi moom du soppeeku, mooy ku njaalo sengewu atte mooy rey wala mu tuub bu fekkee atte wuñ lislaam. Waaye ci biir nag weeru koor moom képp ku ci sëy ak jigéen rek incha allah kooku atte bi mooy kafaara, même bu doon soxnaam la sëyal, nga xam ne njaaloo soxnaam la sëyal it tamoo ko tey, dañ koy kafaaraloo, la ca des moom bàkkaar rek la. Wallahu aalam.
Raxib TV.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na daa dégg ñu ne ku génne wut asakay muurum koor dañuy aj sa koor. Waaye loolu day boroom xam-xam yi ne ñu loolu wérut, du xaddis bu wér, loolu du xaddis bu wér. Asakay muurum koor farata la juñ war a génne képp ku ko man, ku ko mënul nag ñoo xam ne kooka mënu ko. Amaa loolu ñuy wax ne ku ko génne wut dañuy aj sa kii diggante nangam, am na ay kii yu ci rot, waaye nee ñu daal loola wérut moom, nekkut loo xam ne lu wér la. Wallahu aalamu. Waaye ñàkk koo génn nag ëpp naa def. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa yeewu ci fajar gi, xam ne ne sax xëdd weesu na, waaye mu mar te ba mënta ñàkk a naan, nu muy def? Waaw, kooku moom mook bu wooroon ba ci digg bëccëgu weeru koor mu mar bu mënta ñàkk naan ñooyam rek. Képp ko woor ba mu yàgg mënatut a dem, xam ne ne mënta ñàkk a naan ndax bu ko defut loru, kooku lislaam da koy wax ne ko naanal, bu dee ak lekk la mu ne ko lekkal. Lislaam loolu la koy wax bu noppee, ndax dafa mënatut. Koor ki ñu ko sant mooy ko man. Amaa nag bu dee daa mar nii rek, nga xam ne daal mar na, xëy na moom bu sañoon naan wala boog mar wii kat xaw naa lool du tax mu sañ a naan, loolu bu naanee dañ koy kafaara lool, ndax koor moom dafa ànd ak mar, daa ànd ak coona, dafa ànd ak coona. Waaye daal bu dee ni ko mbokk mi laaja daa mar ba xam ne mënta ñàkk a naan, ah kooku moom loolu jërul laaj, ku ne xam ne na day naan. Waaye bu fekkee dafa mar rek, kooku duñ ko wax ne ko naanal, déedéet, ndax ñun ñëpp dañuy wuñ woore dañuy mar te kenn du sañ a naan, mi ngi noonu. Du waxit na waaye fi mu toll nii xam naa su ma naanu du ma wàññi dara, waaye jàpp naa ne su ma wooree ba digg bëccëg dana ma wàññi dara. Kooku dañ naa ko wooral ba digg bëccëg nga xool ba xam nga wooral, doo ko anticiper kat, doo jekki-jekki di naan naan ndax damaa jàpp ne su ma naanu, déedéet. Moom daal comme man ngaa woor, dëgg la mar nga, waaye jàpp man ngaa woor, ndax am na ñoo xam ne dañuy war a fajar dañuy continuer sarale jàll, te foo moo ne dañuy woor. Woor Yàlla dafa xam ne lu mën a nekk la, maanaam fajar ba jant ba soo doo lekk doona, Yàlla xam na ne mën naa nekk. Te it ñun ñii xam nañ ko, ndax ñi ngi koy def ak defaat te dara jotuñu, bal day yokk wér gu yaram sax na nga nee ñu su mu tasixu ca ñu wéral xadis ba. Kon nag jëmmi aw mar kese, mar wu tar kese du tax ñu la naanal. Moom daal jëmmi marit naan yaakaar naan déedéet du tax ñu la naanal. Moom daal da ngay continuer woor rek ba dem ba xam ne fi mu toll nii ne àgg naa foo xam ne su ma naanut loru, ah su boobaa kon sariya ne la naanal te boo noppee fay bis ba. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne jigéen joo xam ne dafa amee boru weeru koor fayu ko ba mu dellu si, kuy responsable ba? Man xawma lu waral laaj bi. Waaw, nit ki war a woor fayut kay mooy responsable am, ko kay mooy responsable am. Bu dee lim jublu ci jëkkër ji, jëkkër ji dëgg la war na ko jee soññ, war na koo laabire, waaye nag ku def sa bàkk, ku war a julli julli woo, war a nga war a wóor wóoroo, yaay premier responsable, yow la ko Yàllay laaj. Bu ñuy duma ci bàmmeel, Yàlla na Yàlla musal ñëpp, yow la kooka la ñuy duma.
Raxib TV.
Kon ki def moom la ñuy laaj, mooy responsable. Jëkkër ji nag bu fekkee ne da ko waroon a sant, digal ko, soññ ko, defu ko, moom it am na responsabilité ca loola, ca ñàkk digal ga ak ñàkk soññi ga. Ñu bàyyi ci xel. Koo xam na nga yor sa soxna rek, doone ko jullil, doone ko dara, bàyyil. Dëgg la sax yow bu julli jotee da nga julli, waaye doo ko sant, doo ko def dara.
Koo xam yaa ngi sa soxna di wékkoo ay gerefaas ak di léttu ay mees, nga waxoo ko dara, wala muy imaay waxoo ko dara, kooku da ngay defe ne bu ëllëgee yow xeyam dañ koy jàpp bàyyi la yow. Déedéet, loo julli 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 te yow santoo ko, toppatoo woo ko ci wàllu woowa, yow mal xiyam bu jëlul doo jàll. Faaw ñu laaj la sa responsabilité ndax taxawoon nga ci. Boo ko defee li nga man digal yedd def mboolem loo man nag, kooku moom sa jaan wàcc na. Tey doo masa arrêté nag, doo wax ne sonn naa damay bàyyi, déedéet, yow koy bi set da nga ko digal rek, bu defut moo xam. Kon bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ku woor te naafila wut, waa dara nekku ci dara, maanaam mënoon naa am naafila tuyaabal rek, jotewut ak dara koor. Kooku ñu leeral ko mbokk yi, naafila laataa koor di ñëw mi ngi fi. Am na ñoo xam ne koor ba koor la ñuy naafila, loolu ñàkk dégg diine la. Naafila laataa koor mi ngi fi, bu koor day ñëw fekk ko fi, koor day ñëw bàyyiwaat ko fi, moom mi ngi fi kese. Kon naafila jotewut ak jëmmi koor gi, amuñu alaaka boo xam ne day mën a yàq koor gi, maanaam baax na de. Waaye na ngay dégg ñoo xam ne ñaan damaa naafila, est-ce que sama koor gi dana baax? Gis nga kon kooku daa jàpp ne naafila gi daa am lu mu jotee koor gi, déedéet, naafila yokku tuyaaba rek la. Gis nga bokkuñ sax heure bu ñuy nekk, ndax ci guddi gi ngay naafila te koor gi moom bëccëg la sax moom far benn. Kon naafila moom mi ngi fi, bu koor jàllee nit ñi dañoo war a naafila, bu koor ñëwee nit ñi dañoo war a naafila, yokk naafila ngir gën a bëri tuyaaba, ndax koor luñ la daa fay benn dañ la koy fay fukk wala million. Kon nit ki bu weeru koor duggoon mu woor ko ba mu jeex te naafila wu ci benn yoon, dara sikkul ci kooram, dara. Mënoon naa nag yokku tuyaabam, ndax bu naafila woon dana am tuyaaba ju bari, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj ba xam ndax ku amee boru weeru koor mën na koo fay, ni ki def mu def weeru jot mu war ci ñetti fan. Waaw, kooka daal nu mu ko mën a fayee baax na. Weeru koor bu ñëwee nga am ngànt, moo xam weer wépp nga amee ci bor wala ay fan nga ca amee bor, weeru koor bu jeexee noo ko mën yow daal fay ko rek. Na nga fexe balaa koor a ñëwaat, bu dee 10 fan la na nga ko fay, bu dee weer la woon na nga ko fay, bu dee 20 fan na nga ko fay. Noo ko mën a fayee baax na, yaay seet. Bu la neexee léeg-léeg nga toog woor semaine, léeg-léeg nga toog woor nangam, bu dee weeru jot nga woor 2 fan fee, bu dee 3 fan fee, noo ko mën a defee rek ci yow la, yaay xool nu mu la gën a arrangé, waaye nag nu fay gi gën a gaawee mu gën a baax, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj ne cooloolu yi bàyyi ko ci cin yi, ma ci njóobeen moo koy laaj, ne ki weeru koor cin yi nga xam ne dañ ciy togge, cooloolu yi ciy jóge, mu ne ndax loolu day yàq koor. Wax loolu de bu fekkee ne lu jigéen ji mën a wattandiku la, wattandiwu ko ba coolo loolu àgg dugg ci gémmiñam ba mu yëg cafka gi ci boli gi, koor ga yàqu na. Loolu mooy li ñu sukkandiku ci yoonu Maalik. Xeetu saxaar yi, sépp saxaar soo xam ne dafa mel ne lu am cafka, mel ne lu am ñam, saxaar yu mel noona, nit ki bu ko sarax ni ko ba mu dugg ci boleem ba mu yëg cafka gi rek, kooku moom day daal di yàq koor ga, dafay daal di yàq. Waaw, bu fekkee nag loo xam ne moom jigéen ji da ca mënul dara, nga xam ne xëy na la muy def mënta ñàkk te loolaat mënta ñàkk, nga xam ne ngànt la, dafa takkook loola, tey du moom sax moo ko saraxnde ko, kooku moom insha allah moo tafar lu ñuy jéggale la, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne nit daa ndax daa am at yoo xam ne bu fa tollee du woorate. Déedéet, amul ay at, lim am mooy kartan. Nit mën naa am 100 at, bu fekkee mi ngi am kartanul mën a woor, daa war a woor, daa war a woor. Nit mën naa am 60 at dong du mën a tee woor. Kon kartan rek la, kartan. Kartan mooy mën a tenir mar wi, mën a tenir xiif bi, ay organam attan ko. Ndeysaan sunu waajur bu baax, ndeysaan dem ba 80 ya tegal na, waaye ba léegi mi ngi woor. Kon du ay at. Te moo ne da ngay gis keneen koo xam ne 60 dong lay am, du ko mënati. Kon kartan rek la. Bal xale, ab xale sax bu am 20 at mën naa bañ a woor, lislaam mën na koo teggil. Ndax lan? Daa mënut, ndax daa mënut, ndax daa feebar wala dafa ame nangam, dafa am xeet yooyu ñuy am nga xam ne day indi ngànt. Waaw, estomac bu jaxasoog ulcère nga xam ne tabarkàlla. Kon kartan rek la, du ay at. Wallahu aalamu.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj koo xam ne day nàmpal wala mu ëmb ba mënta woor, ñu ne day lele, mu ne buy lele nu muy toll. Foofa mat naa leeral, leeraloon naa ko ci tontu yee jàll. Ñu fàttali jigéen ñi ni leen ku ëmb ak kuy nàmpal dafa war a woor. Lislaam mayu ko teggilu ko koor de, dafa war a woor ba keroog mu am ngant, ba keroog ñu ne ko sa doom jii de boo wooree dana ci loru ndax doo am soow moo nàmpale, wala sa doom ji boo wooree dana ci loru ndax xëy na du am lu mu lekk ca, du am lu mu lekk ci biir. Su boobaa nag, te loolu moom lo góor ñeeg ñëpp a ci yem, même góor sax bu demee ba mu yàgg mu am ngànt dañ koy teggil koor ga.
Kon kañ la jigéen ju ëmb di bañ a woor? Mooy bu demee ba am lu ko wóor ne mënta boole koor gi ak ëmb bi, wala mënta am lu ko mu dem ba am lu ko wóor ne mënta boole koor gi ak nàmpal bi. Waaye du jekki-jekki nekku ne da ngay ëmb rek ñun la bul woor, nekku ne da ngay ëmb rek ñun la bul woor. Loolu moom mat naa bàyyi xel. Loolu ñu ngi koy laabirwaat jigéen ñi. Jigéen bu ëmbee ak buy nàmpal dafa war a woor comme ñëpp, loolu moo ko war. Kañ teggil nag moo tax booy jàng téere dañ naan isaa xaafaa wala isaa xaafataa, bu ñu ragalee, bu ñu demee ba jàpp ne nag fi mu toll nii kat su ma wooree mën na maa indil ay jafe-jafe, kon su boobaa moom tey loolu it da ko benn mu yëg ko ci yaramam, wala docteur xool ko ne ko yow mii de bul woor, sa ëmb bii de boo waree du baax. Su boobaa nag lay dooga bañ a woor, ñu bàyyi ci xel. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ci am. Góor it day daa war a woor, bu demoon bañ xool ko ne ko mënoo woor it lay doog a bàyyi. Loolu mat naa bàyyi xel. Kon dëkk nañoo jigéen joo xam ne lim tollu diggante lépp day woor, lim nàmpal lépp mi ngi woor te wàññiwu ko dara. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, jaamu Yàlla du ay caaxaan. Bu dee mbokk mi lim laaj ne day lele, ñu bàyyiwaat xel ne jigéen ju ëmb moom du lele. Bu dee ci yoonu Maalik, donte am na ñu ne day lele, waaye al mashhur indahum inda maachir al malikiya moo ne jigéen moom ëmb du lele. Jigéen ji nàmpal te ragal ne mënta boole koor gi ak nàmpal bi, kooko lañ wax ne ko bis yooyee mu bañ a woor, bu demee ba di ko fay. Waaw, déglul fii bu baax mbokk mi, ni mu laaja laaj bi daa mel ne danaan daa war a leele rek mu jeex. Déedéet, dañuy fay. Ku ëmb kii bu demee ba mënta woor, kii di nàmpal bu demee ba mënta woor, fan yem ca dog da koy fay. Léegi nag ndax buy fay da koy booleeg lele, loolu la ñuy wax. Xëy bul jàpp ne day lele rek mu jeex de, déedéet, ñoom ñaar ñëpp dañuy fay. Ku ci nàmpal wala mu ëmb ci 3 fan wala 10 fan, bu koor gi jeexee ba mu dem ba kii da koy fay. Moo tax di teel a wut ay lay naan du ma woor, loolu jëru ko. Loo xam ne lu yàgg-yàgg da nga koy fay, loolu mat naa kii, lu yàgg-yàgg da nga koy fay. Kon loolu jër ta teel a leb. Dañoo xam ne bor moom ku koy leb te nar koo fay doo ko baril. Waaye bu dee jigéen ñi wax dëgg Yàlla ñu ci bare bari fay bor, da ngay dégg seytaane jay leen bañ naan du ma lebanteeg Yàlla ak di wax waxe yoo xam ne waxe seytaane la.
Maraxib TV.
Ndeysaan, ñu defe ne ke dañuy nax kenn, fekk seen bopp la ñuy nax, ndax loolu faaw bala ñoo jógee ci bàmmeel faaw danañ ko jëflanteeg ñoom. Yal na Yàlla yërëm leen te yërëm nu. Kon loolu seen bopp rek la ñuy nax. Léegi nag bu ñu demee bay fay nag, ndax dañuy fay ba noppi di ci boole bis bu ñu fay joxe ab liibar wala déet? Ñu ne waaw, kii doon nàmpal te ragaloon ne mun koo boole koor, kooko moom bu demee bay fay lu mu fay ci bis rek dana ko joxe ci liibar wala boog mu nattale ko ci xaalis. Bu ko neexee tamit bu dee 10 fan la amoon, bu ko neexee mën naa woor 10 fan yi fay ko ba mu jeex. Bis bu nekk mu këlkin ko liibar, ñaari bis bi bis yi mu këlkin ko kilo, daal di xool lu muy jar nag. Waaw, masalan kilo ceeb 300, nga liibar 30, mu këlkin ko noonu ba mat, su ko dee joxe aw 1000 francs wala 1600 wala lam tollool. Waaye loolu ki nga xam ne daa mëntoon a boole nàmpal ak koor gi, te loolu gis na ba dem na ba xool ne ngànt moo tax. Amaa ki ëmboon moom dem ba gis ne ëmb bi mënu koo boole koor, kooko day fay dong, waaye du lele, ñu bàyyi ci xel. Kon lele bi bu ne mudd rek mën nga ko nattale ci liibar, wallahu aalam. Laaj bi tegee mbokk mi laaj bàyyi xëdd ci dëgg-dëgg kañ la? Waaye loolu moom Yàlla def na ci tawfiq, mooy calendrier yi bari nañ lool, wutal calendrier bu wóor. Bu dee fii ñu nekk ci Touba ay borom xam-xam yu bari yu seen xam-xam wér ñu ngi koy defar. Kon wutal ci calendrier yooyu bi set, wax dëgg Yàlla ñu nattale la ko ba wax la. Am na nag yoo xam ne moom ku ca ëggut ñàkk koo jox yitte rek la, akuk càggante, akuk càggante. Ku ci doon tukki ñu ne da ngaa war a yéeg ci avion bi, bu soobee Yàlla bis heure ba ñu la jox doo ko nattale mukk, doo ko romb. Kon nag bu dee ci wàllu jaamu Yàlla ñu naan damaa fàtteeg nangam, yenn yi ñàkk a jox yitte ñi mel na man ñoo koy def. Kon Yàlla def na ci tawfeex ba léegi coono boobu amu ci, aw këyit lañ lay jox ba koor gi jeex bi set ñu la heure bii la ñuy dog, heure bi la ñuy bàyyi xëdd, leer na nañ. Ñu boole ci nag yenn jàkka yi bu xëdd jotee dañuy wax, waaw, bu xëdd jotee jóg leen waaj, mu leer nañ ñi. Kon nag wax dëgg nit ñi def nañ li ñu war a def. Am na loo xam nag moom ku ca ëggut sax càggante rek la. Jóg leen waaj, jóg leen def nang, ba dee suñ dëkk yi dañ koy def. Bal bu demee ba xëdd nga xam ne 10 minute moo ci des, dañ koy wax 10 minute moo tee jàpp jot. Coono yëpp ay nit a koy def yoo xam ne dañ koy def ngir jëmmi Yàlla. Kon Yàlla dogal na yooyu yëpp am na. Bu fekkee nag da ngaa nekk ci barab boo xam ne xëy na man yii ma wax yëpp mën naa am amu ci, lu mën a nekk la. Su boobaa da ngay laaj, dama ca jàkka yi ngay waa ban heure la ñuy nodduk salaatu. Salaatu laa wax de. Ci misaal ñu la fii de wax dëgg Yàlla 6 heures moins 10 la ñuy nodduk salaatu.
Su boobaa yow 40 40 rek bàyyil xëdd yow. 6 heures moins 10 la ñuy bàyyi, la ñuy nodd. 35 bokk, 35 rek yow daal bàyyil xëdd. Waaw, yow daal 5 heures 30, 5 heures 35 bul lekkati, bul defati dara, jàppal ne xëdd weesu na ci yow. Noonu la ko saxaaba ba nattalee woon ba mu xëddandoo ko yonent bi, diggante biñ bàyyee xëdd ak ba ñu noddee, bañ ko ko laajee mu ne diggante bu ñu mën a jàngee 40 wala 50 aaya yu sell la. Mi ngi mel ne sóoratu Xamayata rek, sóoratu Naba yi. Waaw, sóoratu Naba yi daal boo ko jàngee njàng moo xam ne gaawut ba mu ëpp, yéexut ba mu ëpp tamit, dafa digg doomu. Minute ya muy am minute yu toll noona, moo tax mënees na ko xayma 10 minute, ñenn ñi gën kaa tuuti, waaye la gën a wóor mooy nga def ko 15 minute, nga xam ne da nga bàyyi xëdd 15 minute ñu doog a nodd. Nodduk salaatu nag laa wax, mooy noddu ko mujj gi. Waaye léegi kayit yi ñuy séddale moom tawféex la. Mbokk mi yiteegu nee na li ñuy tudde damay umi, maanaam bisu koor gu njëkk gi ku ci nekk ne damay dem dëkk nangam dafa umi. Loolu moom bu fekkee ne ci wàllu aada la moom, kon wàllu aada la, kon loolu yoonu diine nekku ci, amul benn toyaaba bu ci nekk, ndax du wàllu diine, wàllu aada rek la. Bu fekkee nit ki bi muy def aada la jubloo def, ah sañ na ko. Bu dee diine la nag ñu ne ko bidaa la moom, bidaa bu ñu sos la. Bidaa nag yonent bi nee noon ak réer la, te ku ko topp mu yóbbu la sawara, yàlla nañ ci yàlla musal.
Raxib TV.
Mi ngi noonu. Kon nag ñenn ñi xam naa roy rek lay doon, dégg naa diw daana ko def, dégg naa nit ku baax diw daana ko def, kooku lu mu ca jublu woon, lu mu ca jublu. Moo tax kenn du topp yooyu, da ngay topp diine. Sëñ Tuubaa lu mu wax, wal yaqtadi al aabidu bil muttabiin li sunnati rasuli. Yow mi bëgg a roy, bul wax ne gis naa sëñ diw def ko rek dama koy def de, déedéet, déedéet. Xoolal ka nga xam ne la muy def moom dafa tegu ci xam-xam. Kii loo ko jàppe-jàppe kilifa, waaye lii mu def xamoo fu mu tegu te miinoo ko woon ci diine, wala bokk laaj nga ko ña jàng ñu ne loolu jànguñu ko, bu ko topp, bàyyi ko, bàyyee ko loola. Yow jéema la dellu. Ndax Sëñ Tuubaa bi ko ñu bari bëggee topp am lu mu doon def, murid yu bari bëgg ko cee topp, lu mu wax, déedéet, bu leen ma ci, bu leen ma roy, dem leen xool la ngeen jàng ci téere Imaam Maalik te mu wér, ngeen jëfe loola. Kon loolu mooy li wér. Kuy roy da ngay roy lu tegu ci sunna, lu tegu ci xam-xam. Loolu nag mësta am ci saxaaba yi wala yonent bi kenn koo xam da ngay nekk ci ab dëkk, koor jot nga ne damay jóge ci dëkk bi dem ci dëkk bi ngir lan, nga ne ngir umi fa, ngir tàmbale fa koor ga, ngir nangam. Loola bidaa la, bidaa la bu rafetut. Bu fekkee dañ ko tudde diine, bidaa bu ñaaw la boo xam ne ah waxuma la tuyaaba, waaye bidaa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak réer dong la. Lu ko nit ñi réyal réyal, luñ ko xewal xewal, luñ ko lay lay, yonent bi nee na ak réer dong la.
Raxib TV.
Ak réer dong la te day sànk nit. Kon mi ngi noonu. Kon nag fu nit nekk bu koor jotee toogal foofa bis bu njëkk baag ba mujj baag lépp, booy woor nga woor. Bu fekkee da ngay dem dëkk nangam ngir ne daf laa neex nag, wala ngir ne yow sa loolu sa aada la, kon jàppal ne sa aada yi bopp la. Bul defee ne mukk dafa laal diine wala daa am toyaaba jooju seenu, déedéet, ndax yow jëfewoo ndigalul yàlla ba di ci am toyaaba, si mbirum aada rek ngay topp. Wallahu taala a'lamu sawaab.